Surga yeeg seeni njaatige ñooy xal di xëyandoo ko wàccandoo. Le Quotidien yéene kaay wotaliwaat palais de la République ak ndaje conseil des ministres ga woon démb la daal di xëy sottandiko fesal ci xatam wu njëkk ne gouvernement bi ak anam gi ñu ko tëggee nag lépp mi ngi aju ci loxol président Macky Sall, ne def geeg dind gi ak dogali ci moom lay bàyyiko. Journal bi dëgtale kàddu président Macky Sall, ma nga naan jawdin yow lépp loo leen di defati na ngeen ko xam, ndax it nag sama nopp ak sama gët ci yéen laa ko teg. Les Échos yéene kaay fa la daal di àddu jëmale ne président Macky Sall kay léegi mi ngi ci ay yoxom, duma dañ lu toll ci tarfatal ay ni di seetantal la ngay liggéey ak it nag jawriñ ju ci nekk danaa la topp ba xam la nga mën ak la nga tële ci sa wàllug liggéey. Yéenekaay gi seetlu nag ndaje conseil des ministres gu njëkk ga woon démb amal nañu ko ci lu benn pa ministre d'état fekkeewul. Ndaje conseil des ministres gu njëkk nekki démb, Vox Populi daal di koy may xel ne président Macky Sall fàq tamit aw yataw kelam fa seene sàmm ay surgam nag ba la mu leen sant ci waar wi ñi mën koo matal bayka ba mu set weccu. Njiit réew mi nag fàttaliwaat na gouvernement bi la nga xamante ne moom moo jàmp ak it nag naka lañ ci war a taxawee, jël ci ay matuwaay yu mat sëkk. Journal bi ne président Macky Sall nag ndaje démb gu ci la daal di porox ndolluwaale soññu ak jàjj ñi nga xamante ni ñoom la wóolu ba dénk leen ay ndombay tànk, kóolute googee nañu ko saxal ci seen biir ak di déglu li askan wi soxla ci seeni jafe-jafe ñi mën leen koo fajal. Ndombay tànk yi limaanu jawdin ximemteefu ko président daal di koy niilal. Sud Quotidien ci la xëy xaatim jëmale. Amagul nag lu ko ci leer ndax loolee la koy yoonal ci wàllu ko référendum lay doon wala bokk yóbbu ko ca pencum ndawi réew ma, député yi daal di koy càmbar. Lu mu ci mën di doon, président Macky Sall daal ma ngay seet aw yoonam te ba tey gisugu ko. Ki xelu ci wàllu ko politique Maurice Soudieck Dione addu ci yéenekaay gi ne président Macky Sall nag nar naa dem ba yeew boppam su fekkente ne deful ndànk ci dogal bu ni mel. Président Macky Sall ak xadar gi mu ànd ak démb ci palais ba ci kanamu jawdin yi mu sant pa liggéey nag loolee warees na ko yaatal ba université Gaston Berger. Vox Populi ne bëccëg gu tàng jër la ñu fa dund na ki démb ak étudiants yo waneeti seeni bang-bang sippi seenu ko mer ba ca bureau recteur ba yemul rek ci caxat-caxatee ko, waaye tamit ay ndoxi gaan waaye ko waasintóor lañ fa dal di xapp ba kenn xamatul la muy niro sax. Loolee doon la nga xamante ne bokkul ci wàllu ko civisme ak it nag ñi nga xamante ne am nañu yaakaar ci ñoom ëllëg ci biir lay tabax réew mi mi ngi ci seeni yoxo. SAES nag di syndicat ba boot jàngalekat ya foofee ànd nañ ceek xol buy futt lool, taxit nag dogal ne 3 fan yi grève yoo xamante ni le duñu fas xànc ak morom. Yéeni kaay gi ne jàllal yemun foofee, ñoom waa SAES sàkku nañu tamit coordination étudiant yu diwaanu ko Ndar ñi seet nañu ko tase, yokk ci tamit teg ay daan ci seen kaw. Ñi daanoon ba làq ko jant bi moom moo di Sayaxo Kébé. Démb kon la dogal ba jib ci wàllu ko atte bi. Vox Populi addu ci jëmale ne ginnaaw 4 at yi kaso feexal nañu ko mu ñibbi ci bokki boppam nekki démb 3 weer yi mu dul tëdd la ñu ko daan. Kam fege woon nag ca kaso ba nag moom moo di Imam Janko, moom moom la tamit ñaawteef gi ñu doon toppee ndongali moom la ñu tegoon ci loosam, jot na tëdd 6 at yi kaso. Démb la ñu tekki ab jatankam bërgal ko mu ñibbi këram. Li am ba des mooy jafe-jafe nag mi ngi yot réewum Sénégal jëm ci wàllu ko xiif bu nar a alawtiko lu bari ci askan wi. Le Quotidien yéene kaay moo ci xëy addu jëmale ak rapport bu mu daal di siiwal ne 1 million bu tegal genn wàll ci ay doomu aadama nag lu ni mel dana leen laal. Ñu bari ci askan wi di yeewoo ci diwaan yi ci digg réew mi amatuñ sax lu ñuy sax xam ñi. Vox Populi daal di koy dëggal ne rapport boobee nag ñi ko amal ña ngi ko natt ci 40 département ak ñaar lañ fa gis dalul seen xel, tax ñi artu ci njombaxtalu ko nguur gi mu teel a fàggandiku dundu. Géew taskatu xibaar bi moom awtis dañu ko fi ba naganu sile ak ay kàngam yu wéed laqu, mu nekk at mu metti lool ci taskatu xibaar yi. Mboole seen unikaay xëy nañu delloo njukkal ak sargal Momar Seyni Ndiaye wàcc liggéey nëkki démb ci hôpital la Dantec, ànd gi nag nekk ab royukaay bu màkk ci ndaw ñi. Yéenekaay gi ne dana leen wéetal ndax it nag fam leen féete woon ci wàllu ko jàngat ak it nag toppandi ay xibaar yu wér te wóor, kenn amu ci genn ko natable. Xel yaar kay mi ngi ci wàllu ko lamb ji. Sunu lamb yéenekaay xëy rek dëgtale Eumeu Sène roi des arènes, mu ñu xamal ne combat bi dox ci diggante mag Modou Lo mi ngi koy waajal bu baax a baax ak matuwaay yi mu jël jamono jile. Yéenekaay gi ne këram nag doonatul xusma ñàpp gu jóg rek man faa yegg saa bu la soobee, ne lépp luy ay matuwaay daal na koy jël ak it nag tëj bunte yi di segg ak settantal dugg be génn bi.